Ban ñu lay nuyu ba Moussa, ana sa yëre julli yow?
Gis nga, man moom awma yëre julli, mais li doy waar mooy patriote yu bëri dañ ma doon dikk ay yére naan boo ñëwee Sénégal ñoo lay solal, mooy ba léegi gisuma dara.
Non, yëre yaa ngi ñëw.
Xam nañ ni maa ngi ci dëkk bi, déggatuma leen.
Non,
benn yoon ay tailleur, ay tailleur, ah, déggatuma leen ba léegi.
Non, est-ce que nekkul fii la nga koy yëgee?
Ah, xëy na.
Ok, damay ragal boo jugee moom ah.
Non, damaa yëglu de, def naa avant may quitter aéroport yi, def naa ay vidéo ba agsi, mais ba léegi ñi ma doon dikk yëpp gisuma ci kenn. J'espère que ba léegi ñëwaguñu géew, maa ngi leen di xaar. Def naa annonce bi fii.
Kon gars yi dinañ dikk.
C'est ça.
Dinañ dikk incha allah.
Incha allah.
Ban ñu ngi lay ziar bu baax, di la bàyyi nga nuyoo.
Donc maa ngi lay ziar, di kontaan bu baax a baax a baax ci teew fi, di nuyu Sa Ndiogou, di nuyu soxna yi. Donc maa ngi sa waaye nee na moom manipulateur la, maa ngi koy soog gëm, mi ngi ma invité waaye gisuma ko. Pour man mooy toog sans wet, mais manipulateur gi mu ne Assane, maa ngi koy soog a gëm tey. Donc ma koy nuyu vraiment, di kontaan ci moom, di kontaan ci émission bi, dama koy suivre bu baax a baax, ak bi ngeen def le matin aussi tout le temps. Balaa may génn dama koy seetaan ba mu jeex, soog ay génn, di jëlee lu bare bare ci saa. Donc dama koy yàgg suivre, yàgg ci ay analyse am, donc di ko partager surtout. Non, yàgg na ça moom. Non, surtout non, ci affaire politique yi surtout.
Ah, d'accord.
Waaw, gis naa muy sànni xeer gis naa.
Ba moom paa la.
Non, yàgg na, ça c'est vrai.
Bu muy def, voilà, merci.
Non, bi comédie ñu ngi koy suivre, di ko suivre, muy def ay analyse surtout. Je me rappelle benn analyse boo xam te ni dama ko capté, mais surtout bi muy expliqué ci Mati Trois Pommes, yàgg na. Façon bi muy doxalee ak li ko taxoon a jóg. Boobu dama ko partagé, daan ko di ko suivre nag tout le temps. Su dara amee dinaa wax, mais dinaa jëlee moom ci yi nga xam te ni daf koy wax, parce que xam naa ni wutu ci dara. Xam loolu moo am solo nit ñi. Li sooy waxoon dafa am solo keroog ci affaire manipulateur, maanaam 50-50, patriote 50-50 yi. Dafa am solo, da ngay am moom du patriote 50-50 nag, wutu ci lu bari, wutu ci dara. Dëgg rek moo ko tax di wax, te ñu mel noonu dañoo jar a déglu. Nit ñi bu ñu waxee rek di nga xam ku ci nekk lan moo ko tax a jóg. Donc vraiment patriote di ko suivre, Sénégal yëpp di ko suivre nag. Ku ko jàppee comédie rek yaa ngi nax sa bopp. Ku ko jàppee comédien, man sama chef, sama patron, c'est un Sénégalais yor diplôme yu dul jeex. Donc Moustapha ma koy nuyu ci passage, mais Sa Ndiogou rek lay déglu ak kii nu ñu ko sax Bara Ndiaye. Ak Cheikh Bara ak sama nijaay boo xam te aussi c'est un docteur en informatique. Mais sa Bara Ndiaye du ko rëcc. Te ñooñu bu dee xam-xam rek jàpp naa ni bëri nañ, bokk nañ ci Sénégal yi gën a bëri, mais du analyse du ci déglu kenn ku dul Cheikh Bara Ndiaye, sama patron aussi même chose. Donc di féliciter ça, donc di kontaan ak yow aussi, waaw, vraiment kontaan naa trop.
Fi nga duggee dafa am solo, parce que dafa am des fois ñu leen di caricaturer, yéen ñi def live, surtout bokk ci projet bi, di défendre le projet. Naan li ngeen di def peut-être am jot moo tax ngeen koy def. Mais dafa mel ne yow da nga nekk ca liggéey. Maanaam lii du
Lu am gis nga, man des fois vidéo yi may def, am na des fois ma def vidéo di wax kenn koo xam te ni kanam gi du feeñ, day wax, ma koy laaj. Sama patron la, sama chef. C'est un Sénégalais dëkk boori Touba ak Kaolack, nekk vraiment un intellectuel bu, mais des fois damay waxtaan ak moom te fi may liggéey laay waxtaan ak moom. Patriote la, des fois may bàyyi may def samay vidéo. Dama
parce que des fois day am ñuy wax lu ñu xamul naan. Non, doo dem Europe, Europe doxatul léegi, comme ñoom léegi ils ne peuvent plus rien faire. Léegi li ñuy def mooy léegi ci réseau yi la ñuy dundee quoi.
Waaw, loolu am na ñu bëri dañ la ko même ci commentaire yi: demal liggéey, yow xanaa doo liggéey. Donc da ngay gis ni man fu ne laay defee vidéo, ci tram yi, ci oto bi may liggéeyee ji, des fois ci biir usine bi, fépp laay defee. Fi ma ko sentir, bu dara amee du ma ko mën a muñ, même fu fekkee damay dindi sama tenue, toog ci benn coin ci usine bi, fu ne laay defee kii, ah, def vidéo, balance ko, continuer def sama liggéey. Donc ñun donc dañuy dund, yor famille. Donc politique bi man mun naa ni Pastef xawma ci kenn, à part Khadim Bamba nga xam te mosuma gisanteeg moom ak ñenn ñi, amul kenn benn leader, benn kilifa boo xam te ni sax xam naa la téléphone, mos nañu wax téléphone, amut. Donc li may def Sénégal, bëgg Sénégal tax ma koy def, ak gëm gëm réew mi kese moo tax ma koy def, ak gëm ñi nga xamante ni dañ leen fal. Waaw, loolu moo tax ñu koy def, mais wutuñ ci.
Bari nga ci morom, parce que ñu bari foog dégg kii wax ci Pastef, yow ñu gars yi yéen añandoo ak reerandoo.
Billaahi.
Des fois nit dama Pastef, man ko xam naa Cheikh Bara.
Waaw, Cheikh Bara Ndiaye.
Man ko Cheikh Bara
mosuma gisante. Non, su ma juumul bi président Sonko wootee Grand Théâtre, boobu lañ mës a gisante. À part lu amul benn kilifa wala responsable ci parti boo xam te ni xam naa loolu, mos nañoo wax téléphone, amul. Du Ousmane Sonko, du kenn.
Des fois ma tooñ nit, man ko deele naa fi, tudd naa fi. Boo fa demoon doo fekk waa Pastef.
Wallaahi.
Pourtant mun nga fekk sax ñeneen ñoo xam ne da nga foog ne dama leen a contre. Pour wala ni affaire bi mi ngi feneen fi ñu koy yaakaaree nekkul foofu. Mais Moussa Bane, lu lan moo dugal ci live yi?
Waaw, non, c'est que man dama yàgg a nekk ci, dama yàgg a dund affaire politique. Man passion la am ci politique. Depuis des années passion la am ci politique. Maa ngi nekkoon PVD, yàgg naa fa bokk ci jeunes yi nga xam te ne Sëñ Modou Kara da leen opté woon ñuy wàcc ci terrain bi, doon yaatal PVD biir Sénégal. Bi ñu fa jógee, ma ànd ak Ibrahima Sall bu modèle bi mu génnee PVD. Depuis boobu man passion la am ci politique ak bëgg Sénégal. Mais Ibrahima bi mu demee ba ànd ak Macky Sall, man musuma voter Macky Sall, musuma ko gëm.
Même 2000 bii nga xam te ne Abdoulaye mi ngi daanu sax, Abdoulaye laa voté, mais dama mus di voté. Mais ci loolu, tout le temps sama xalaat dama ko daan wax Facebook, dama def ay Facebook di envoyé ay message, di bind. Dama ko yàgg bëgg affaire politique quoi. Ci loolu laa demee ba seen ba vidéo xew, ñuy dem di jàppale gars yi di politique. Depuis 2019 maa ngi yor ay page ci Instagram ak yooyu, def ay vidéo di expliquer. Peut-être affaire yi demeewul woon nii. Yàgg naa bu ay chaîne YouTube di ko tëjaat parce que daaw am sax 30 abonnés. Mais tout le temps dama ci daan continuer di ci nekk, di ci nekk, di wax sama xalaat ci réew mi quoi. Ba bi réseaux sociaux yi nii demee nii, TikTok et tout, Yàlla dimbali ñu ne ci di joxe suñu xëy xalaat. Sénégalais yi aussi xam nañu peut-être li ñuy wax intéressé leen ba tax ñu koy.
Le projet Pastef, kañ la commencé intéressé?
Mën Waaw, en bi président Ousmane Sonko lancé livre Solution, depuis boobu ba léegi man maa ngi ànd ak moom, nekk ci depuis 2017, 2018, 2019.
naa lii jar naa taxaw quoi.
Mu naan sax 2019 man maa ngi parrainé Pastef, mais dama jàppale Idriss Seck. Tax ma jàppale Idriss Seck, man jàppoon naa ni par coalition bi mooy gagné élection, parce que dafa Macky Sall jógee laa bëggoon. Comme sénégalais yu bari.
Mais c'était une coalition.
Dama parrainé, waaw, dama parrainé Ousmane Sonko, jàppale gars yi ñu parrainé Ousmane Sonko dëkk bi ma nekk. Mais élection dama noo kii mooy gagné, Idi mooy gagné, nañ ko jàppale mu gagné, Macky Sall jógee fi. Xam naa dinañ liggéey ak Sonko, affaire yi avance. Loolu laa ci bëggoon.
Parce que présidentielle, réflexe boobu la nit ñi di am, le candidat le mieux placé. Moom ngay jéem a pousse.
Pour mu gagné sa présidentielle, loolu moo taxoon. Mais législative yowoon, Ousmane Sonko laa voté loon. Présidentielle yi, man na fi Macky Sall jóge, kii moo ko fi mën a jëlee. Mais après gis nga yëpp nu mu demee. Depuis boobu dama ci nekk di jàppale manifestation, parrainage yëpp. Fële dañ daan manifester di waaj pour affaire parrainage, daawuñu mat sax 20 personnes. Mais dañ daan manifester foofu noonu, jógee dem ci ay parlement européen fu nekk, genre xeex yooyu dama ci musti actif quoi. Waaw, c'est ça.
Mais Pastef après nag.
Après ci laa duggee Pastef, jënd carte de membre, bokk Pastef Strasbourg, di dem ci réunion yi, di ànd ak ñoom. Mais tout le temps damay bëgg man tout le temps di wax, di expliquer li nga xam, parce que sénégalais yi, il faut ngay wax ñuy dégg. Day ngi ni réew mi nit ñi connecté wu nañu, bëgg nañ di dégg, parce que des fois nit ñi sax, patriotes yi dañu am, Ousmane Sonko dafa am militant yoo xamante ni dañoo gaaw a jaxasoo. Des fois da ngay, il faut ngay expliquer pour ñuy comprendre, parce que man de toll bi, xeex bi tolloon na foo xamante ni manipulation yi ëppoon na ëpp boo xam ni pour ñu jaaxle dafa yomb. Man xaw ma sax effectivement à 100 % lan moo may, des fois dama naan lan moo may wax loo du ma ko sax xam.
Surtout kañ nga gëm ne, kañ nga gëm ne mën naa ne, xam ne en 2019 da nga jàpp ni Idrissa Seck moom mieux placé. Mais bu dee Pastef, kañ nga gëm ne nag mën naa ne quoi, ñii projet bi nekk au pouvoir?
Yàlla xam na ni bi juste bi ñu jógee ci 2019, Idrissa Seck war mu des, Ousmane Sonko rek des ci terrain bi. Man jàppoon naa ni kii day dem, gars yi duñ ko téye. Bi affaire Adji Sarr yi amee lépp, man musuma am doute ni waa ji dafay dem. Bu dul moom day nekk keneen, mais musuma am doute wala tiit. Loolu mu def bu affaire yi tàngaan ba tàng ba nit ñi jaaxle sax, su ma daan def vidéo dama daan serein, mais tout le temps dama amoon confiance aveugle ci moom quoi. Confiance bu aveugle laa amoon ci moom que ni lii day aboutir. Amu ci woon doute man. Boo seetaan sama vidéo jamono yi, daaw ma tiit wala jaaxle, mais damay jàpp ni lii dafay dem, dara du ko téye. Man dama ci amoon yaqin te xawma lu ko waral. Des fois su ma daan jug def ay vidéo, je me pose des questions, damay wax ba pare, su ma yee laaj ma li nga doon wax nii, mu du ma ci mën a sax delluwaat. Man dama naan lan moo may wax loo.
Mais les médias sociaux, ban rôle lañ joué ci Pastef? Parce que avant les médias traditionnels classiques ñoo fi nekkoon. Médias sociaux yi.
Non, mooy média classique yi, wala média ñi nekk ci réseaux sociaux yi.
Réseaux sociaux.
Apport lañu am. Non, c'est que adduna bi moo soppeek partout. Da ngay gis ni ba mu demee ba demee mel ni France, politiciens yu mag yu bëri dañu am ay chaîne, ay page TikTok, dañuy def ay live di wax ak nit ñi. Jeunesse bi foofu lañu nekk. Moo tax c'est très important. Ousmane Sonko am na benn moment mu bi mu comprendre loolu, dafa jàkkaarloog nit yi ci réseau yi di waxtaan ak ñu, parce que xale yi foofu lañ nekk. Ñiy déglu dëgg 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 foofu lañ nekk.
Mais teewul gars yi parti réseaux sociaux loolu leen tuddee woon.
Waaw, moo tax après à la fin ñoom ñëpp ñu ngi dellu ci réseau yi léegi. Léegi da ngay gis ne am na kuy def ay live. Léegi ñoom seen yenn député, seen yenn kilifa yi, ñu ngi dem ci page yooyu def ay live di expliquer pour wax ak sénégalais. Boo fekk ne Pastef jiitu na leen ci, yaatal na ba ni mu ko téyee nii instant, ñoom ba léegi xamuñu fan la ñuy jàpp, parce que tellement gars yi dañu fatt fépp côté boobu. Dañu fatt fépp côté boobu, côté réseaux sociaux yi. Donc te dafa yàgg quoi. Ñoom bi ñuy xeeb réseaux sociaux yi, bu fekk na Pastef liggéey na ci liggéey bi ñu ci liggéey ba taxaw nii ba léegi nii, xeex ceeg ñoom du yomb.
Yow yaa ngi, balaa may jox saa, yaa ngi ci diaspora bi. Diaspora lan gisoon ba ñoom peut-être ñoom sax gëm naa ne ñooñu njëkk a gëm ni lii mën naa ne quoi.
Ba léegi nii diaspora bi ñoom ni ñu gëmee Ousmane Sonko, ni ñu bëggee Ousmane Sonko, nit ñi mënuñu ko comprendre. Damay xalaat opposition bi léegi, damay intéressé, dama naan bis Ousmane Sonko waree ñëw France wala mu war a ñëw Europe, ci la ñuy comprendre. Ba léegi nii diaspora bi ni ñu mel ci Ousmane Sonko amut.
Kon
Te diaspora bi mooy Sénégal. Su ma gisee des fois yenn politiciens taxaw di wax diaspora bi 4 % la, xuma 5 %, dama naan ñoom ils ont rien compris.
Barthélémy Dias moo ko waxoon.
Waaw, te premier sortie mi ngi ko def Maroc, toog di lekk, di waxtaan, di wax lu ko neex, parce que léegi peut-être mi ngi bëgg a comprendre. Donc mais diaspora bi ñoo njëkk a comprendre Ousmane Sonko, parce que Pastef li muy woote presque lu mel noonu moo am foofu. Gars yi bëgguñu lu réew mi développé.
Te xam nañ ni neexuñoo nax. Bara Ndiaye mos na ko wax benn jour, nee na Ousmane Sonko ay militants dépassé nañu fu ñu leen di naxe, te diaspora bi ñoo jiitu ci ñi ànd ak Ousmane Sonko, te kenn mënu leen a nax ndax xaaruñu dara. Réew mu jag rek la ñuy xaar. Donc te bu ñu meloon ci Ousmane Sonko cinq instant bi dafa yokk, te nit ñi balaa ñu koy comprendre ñu Ousmane Sonko war a ñëw foofu noonu. Ci la ñuy soog a comprendre dëgg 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 ni ñu mel ci Ousmane Sonko ak Pastef.
Macha Allah. Am na solo, Moussa. Wax ji moom am na solo trop, te loolu moom képp ku lay suivre gis na ni taxawaay bi nga xamante ni moom nga am. Waaw, tolloon na jamono joo xam ni yëf yi doy na waar lool. Bokkoon nga ci ñi nga xam ni yor nañ torche di niital ñi nga xamante ni bi gisuñu ci lëndëm gi. Loolu moom lu wér la, loo xamante ni bi Sénégal bu ne gis na ko. Jamono jiñ toll nii am maanaam jamonoy xeexoon pour yegsi la. Nit ñi yegsi nañ. Mais da ngay gis certaines personnes yoo xam ne dañuy commencer am ay discours yoo xam ni dañuy nekk ci biir ba noppi di wax ni mer am na, kii am na, kii am na. Est-ce que li ñuy wax noonu, yow gis nga mer googu ñuy wax ñoom?
Tey rek maa lay gërëm encore une fois Sa Ndiogou ci question boobu. Tey rek maa ngi ci def vidéo, damay wax ni am na ñoo xam te ni dañuy jël seen dañoo siburu, yaakaar ni ñëpp a siburu. Xam nga boo toogee sa bopp di metti, nga yaakaar ni ñëpp la seen bopp di metti. Loolu moo dal ñenn ñi. Da nga gis ku toog naan patriotes yi dañoo mer, moom day mer mari boppam ni patriotes yi dañoo mer. Bu liiree ay commentaire am rek dina xam ni patriotes yi meruñu. Dina xam ni moom problème na xoolaat boppam. Wala nga gis que noonu laa ko gisee. Instant bii nii. Ay benn ba fam ay nit ñoo xamante ni dañ nekk ci biir affaire yi di wax wax yoo xamante ni xëy na fa ñu nekkoon, bu ñu fa nekkoon ba léegi wax yooyu dootuñu duñ ko wax. Parce que nekk boo toogee tey bëgg a attaquer ku mel ni El Malick, man damay wax rek ci Omar Diagne, man damay wax directement jëm ci moom. Maa ngi ciy waxtaan ak kenn sànq, dama ni Sénégalais yi dañu gaaw a fàtte. Ku mel ni moom. Bu njëkk ay page ci Facebook la nekkoon di wax, ñu ko doon suivre, di ko seetaan muy def ay live Facebook. Toog ba benn moment mu tooñ Djibril War la njëkk a tooñ, ci lañ ko njëkk a tëjee kaso. Ci lañ ko njëkk a jàppee. Bi ñu ko jàppee, ñan ñoo nekkoon ci terrain bi di xeex? Ñoom Ousmane Sarr yi. Ñoo nekkoon, sénégalais yi xamuñu ko, ñoo nekkoon di xeex pour moom, pour ñu libérer ko. Ñu Ousmane Sarr, activiste Pastef yi ñoo nekkoon di ko xeexal pour ñu bàyyi, kenn xam ko. Ci lañ toog ba Ousmane Sonko benn bis benn meetingu Yeewu Askan mu wax ni nañ ko libéré, nañ libéré Omar Diagne ak yu demee noonu. Mais du affinité, du jege, amul benn xeexu Pastef. Damay défier ñi ànd ak moom tey saaga di wax lu leen neex ci réseau yi. Amul benn xeexu Pastef bu ñu mës a gis Omar Diagne, du manifestation. Mosuñu koo tëj ndax Pastef. Mosuñu ko gis ci réunion Pastef, fu duñu gis ko ci meeting bu mu toog. Élection présidentielle yi campagne ul, législative yi campagne ul, nañu woon rek fenn fu mu xeexee. Benn mérite la am, nekkoon 100 mètres. Ba fële ñu ko sax Rëbës. Jékki-jékki moom moo demandé pour ñu yóbbu ko fi ñu tëjoon ñoom président Diomaye, ci lañ ko transféré. Foofu la xamante moom benn 6 mois. Jeex na. Gars yi am ci moom confiance, fal ko. Mais man jàpp naa ne erreur bi ñu gën a def mooy fal bi ñu ko fal noonu. Donc instant bi lenn lay def. Instant bi ni mooy li may tuddee frustration, te ñun Pastef mooy opposition Pastef. Yenn booy yi kaas yi ñuy kaas yooyu lay récupérer. Soo ko laajee mu ne xaru Aïda Mbodj du yoon, parce que am na booy yoo xam ne bëgguñu loolu. Ñooñu nag daan gis nga wax na dëgg, Omar Diagne nitu dëgg la. Mu taxaw daan ni ah nu mu koy def ak lan ci daal di wax yi nga xam te ne ay problème yu ndaw ndaw la ko ay am oto yi taxaw attaqué El Malick, ñi nga xam te ne dañu nekk ci combat boobu daal di ànd ak moom. Yooyu lay jël benn par benn. Ci benn yoonam la nekk.
Faral.
Répétiteur la aussi, mooy li nga toujours da ngay gis ni li nga xam te ni nit ñi dañ koy waxtaanee. Loolu lay répété, maanaam moom du créer. Même ci affaire u Thiaroye 44 li mu ci waxoon, am na benn émission, benn waaye moo ko wax teg teg li waa ji wax, man ma reprendre. Wax na sax mu ni Aïda Mbodj xanaa jënd na ay xar, dina jënd ay mbaam encore. Am benn booy moo ko bind page Facebook am. Loolu la répété. Même chose day répété, mais du créer. Te kenn la koo xamante ni dama ni ba léegi damay défier booyam, amul benn xeexu Pastef à part toog ci télé yi comme ni ko ñëpp mënee di défendre, di kaas comme ni nga ko defee, comme ni ma koy defee. Loolu rek lu mos a def, mais mosuñu ko jàpp ndax Pastef. Mosu dem manifestation Yeewu Askan Wi. Mosuñu ko jàpp ci benn xeexu Pastef wala bu lépp lu Pastef mos a def, kenn mosu ko cee gis. Benn mérite la am, bokkoon na ak président Diomaye kaso. Président xam ko fa, jël ko fal ko, c'est tout. Mais xeexu yoonu boppam la nekkoon, xeexu góor jigéen, xeexu lesbienne, kenn déggatu ko ci. Léegi yenn frustration yu ndaw ndawaan lay xëcc, contradictoire. Ci benn émission mun na wax dara ci émission, balaa émission bi jeex mu weddiwaat boppam. Émission bu mujj def na, balaa émission bi jeex mu weddiwaat boppam. Léegi nag pour mu mbaal ñenn ñi dafa yomb.
Léegi li nga xamante ni bi moom nga expliqué no, xam nga par exemple man yow dama lay suivre ngay ci ay domaines yu bari nga ci leeral Sénégalais yi ci wàllu léeg-léeg Bu ñuy wax ci dund gu seer, nga ñëw daa dee expliquer. Bu ñuy wax ci maanaam di expliquer aussi tamit ministres yi seen taxawaay. Par exemple saa yi nga jël benn ministre di wax ne jamono ji mi ngi def kii bu am solo ak yooyu. Mais parfois ñenn ñi nga xam ne ñoom laay dégg ñuy wax ne frustré nañ, maanaam du ma leen dégg yow du maanaam ni nga connecté, yéen a nekk bokk nekk bitim réew quoi, maanaam mais yow ni nga connecté ci yëf yi. Ba parfois am na xibaar yoo xamante ni bii sax am na ñoo xam ñu bari ñoo xam ne ci yow lañ koy yëgee. Comprendre nga? Ñoom ci lan lañ nekk quoi ba mais yow man dama jàpp ni nit ku connecté nga ci yëf yi. Xam nga yëf yi ni nga xamante ni noonu lay doxee. Par exemple sax damay wax ne mais xanaa Moussa dafa am gars yoo xam ne ñoo koy jox yenn xibaar yi mu di ko, parce que par exemple dafay am yoo xamante ni bi léeg-léeg man du ma ko yëg. Mais damay jékki-jékki dégg ko ci yow. Nooy def ba am yenn?
Non, xam nga dama ko def naa benn vidéo tey suba may expliquer ci accord bu am solo bi Sénégal signé na ko ak Mauritanie.
Waaw.
Ma ni depuis 1972 la Sénégal gëj a signé accord ak Mauritanie. Depuis 1972.
72.
Accord boobu signé nañ ko. Mais gisoo benn presse sénégalaise wax ko.
Waaw.
Pendant ce temps suñu activistes yi ñi ngi nekk fii di wax ay oto 50 000, oto nangam nangam, ay affaire titre de séjour, ci loolu lañ nekk di coow. Te accord boo xamante ne Sénégal li ñu doon wax di jooy naan nañ def réciprocité, bépp dëkk bu ñuy laaj visa ñu laaj la visa ak tout. Loolu la signé teg teg ak Mauritanie, mais kenn wax ko. Kenn pendant ce temps ñi ngi nekk ay futilité instant bi nii boo nekkee Sénégal.
Par saa yi dama lay dégg nga wax ne lii du ngeen ko gis ci presse bi.
Duñ ko wax parce que loolu xam nga fi mu toll li ñu signé ak Mauritanie mooy képp kuy sénégalais mën ngaa dugg Mauritanie. Boo fa defee 3 mois da ngay dem ñaani titre de séjour. Titre de séjour bi ngay ñaan, li ngay fay mooy li Mauritanien bi di fay buy wut carte d'identité. Léegi képp kuy Mauritanien, 3 mois nga am pour dugg. Boo duggee Sénégal, boo ñëwee defee 3 mois, da ngay dem service immigration yi nga joxe sa passeport pour dugg biir Sénégal. À partir de 3 mois, Mauritanien bi léegi day wut visa fii Sénégal. 5000 francs lay fay, ñu jox ko visa bi. Pour un an kese, mais un an bi ci topp bi renouveler day indi ay ressources am lim liggéey ci at mi pour fay impôt. Loolu mooy accord bi Sénégal signé ak Mauritanie te gëj nañu signé depuis 1972, te loolu ne dañ koy du dafa dugg en vigueur nii ak Mauritanie, mais kenn wax ko. Loolu nag au lieu ñu ne ci, toujours dama koy wax, au lieu ñu ne ci loolu yu am solo yu nguur gi di def, mais ci yeneen ak yeneen yeneen la ñuy nekk. Da ngay gis ni ci côté waalo bi ñu ngi leen dégg gars yi di jooy naan ceeb bi, toolu ceeb à perte de vue, ay picc dañ faa dugg. État bi liggéey ci liggéey bu rëy jour tabaski ba waa dëkk ba def ay vidéo di gërëm état bi ci liggéey yooyu noonu nga xam ne def nañ ko ay hectares hectares yi ceeb. Liggéey bi ñu def soble pomme de terre bi ba mu ñëw fees dell ci biir dëkk bi instant bi, même chose la état bi di liggéey te bariwul coow. Engrais beeg jiw bi àgg na ci réew mi yépp, mais waxuñ ci bu taw bi baaxee fi mu toll nii mun nañ am rendement bu gën a raw li ñu gis ci soble bi, pomme de terre bi. Mais yooyu noonu communication yi ñu ci war a def dafa
Mais est-ce que nekkul du genre journaliste yi dugg ci politique léegi xaw a contre nguur gi moo tax parfois yenn information yi pour ñu jàllale ko du yomb?
Waaw, man de dama ni damay jàpp dama naan tout le temps genre saa yi ak seen fii nii état bi nañ leen gën a jege, parce que aussi état day am média. Gars yi bëree bëri, jeunesse bi ci bëri ñi ngi seetaan RTS, c'est bon, mais nañ jege site yu mel ni nga xamante ni non dañ naan am ñu bëri ñu naan xeex bi bi muy metti, yéen xeex bi mu fi ne metti dañ leen a coince ngeen ne fi di liggéey. Dañ leen jàppale di invité ñi ne ci ministère yi ñu ñëw fii di expliquer dëgg-dëgg sénégalais. Nañuy wàcc ci terrain bi, dugg ci réseau yi di waxtaan ak gars yi ci TikTok bi di expliquer sénégalais yi. Man damay def vidéo léegi balaa léegi mu àgg ay 20, 25 000, 30 000, 50 000 vues, sénégalais yi jot ci ko connect commenté ko. Donc nañuy wàcc di ñëw di waxtaan ak sénégalais yi di expliquer, mais yu bëree ngi xew. Mais day gis ni Pastef doo comprendre ci ay futilité la yenn booy di nekk. Des fois loolu daf lay sax doo comprendre.
Mais xam nga, est-ce que faute bi du ci état bi? Côté communication, est-ce que nekkul foofu la ñuy penee ñoom?
Si si.
Depuis que ñu falu li ñu def bari na. Mais des fois presse bi ñuy xaar mu defal leen du leen ko defal.
Doo leen ko defal.
Waaw, parce que seen diggante presse bi ñëpp xam nañ ko. Fan doon féete presse bi féetetuñ fa presse mooy les conventions. Kon presse bi amul benn intérêt aussi tamit di assurer la communication de l'État. Est-ce que état bi ñoo war a structurer seen communication, parce que am nañ ay chargés de communication. Fal nañu ay chargés de presse, liggéey boobu ñoom seen biir am ñun fal pour loolu. Est-ce que nekkul ñoo war a jouer seen rôle?
Waaw, loolu moo tax ma ne dañu war a jege seen yu site yu mel ni yéen, ak am na yeneen sites yoo xamante ni depuis amul lu ñu dajul ci nguur gale passé, te nguur gale dañ daan defar seen ay sites. Xëy na peut-être yéen a ngi jàkkaarloon ak ñoom, gagné leen ci communication, te ba léegi ni mënuñ leen a daane laan ci communication. Donc ñooñu ñële amul lu ñu leen defarul, mais pas pour ñu jox leen, mais pour ñuy ñëw ci fii nii si di leeral yi nga xamante ni gouvernement mu ngi koy def. Ñun ñu ngi koy wax, man duma damay gëstu, damay laajte, damay téléphone, dara bu amee damay fexe ba dugg ci site ministère. Sénégalais nag tàmmu ñu dugg ci ay site ak yu demee noonu. État bi ngi may formation yi dul jeex ay ci domaine yëpp ñu ngi koy def, mais gars yi comprendre ñu nit ñi ñi ngi dem di APIX, plus de 28 000 entreprises, gars yi sénégalais yi ubbi nañ ñu comprendre.
Ñi xam te ni comprendre dëgg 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 lan mooy projet ak fa la ñu war a jëm, ñi ngi ci terrain bi di ko lijjanti. Mais communication vraiment war nañ cee gën a liggéey.
Mooy li ma la doon wax sànq, mooy li ñu def social tabaski bi bari na, mais ñi ko yëg du bari. Te pourtant da ngay dégg nit na defaluñ kenn dara, defaluñ kenn dara. Yooyu day am. Mais dafa am benn sujet boo xam ne sujet d'actualité la. Te yow maanaam ci opinion bi nga ne porteur de voix nga. Mooy article 80. Maanaam nguuru Macky Sall ñu bari taxoon na ñu teel leen ci offense au chef de l'État. Léegi na mbiri Moustapha Diakhaté mu indiwaat coow loolu ci réew mi. Gars yi nee na xadd ga lay na rek. Ci di cybercriminalité. Woote ni di wax na ci internet bi nañ ko téye. Tudd nañ ci ay tur, ay Abdou Nguer, ñoom Omar Sow ak ñeneen ak ñeneen. Am ñu jàpp ni article 80 lañ fi war a dindi. Parce que fii liberté d'expression dañ ko war a respecter Sénégal. Yow débat boobu, ban xalaat nga ci am ci article 80 ak waxi Moustapha Diakhaté?
Non, xam nga Moustapha Diakhaté moom, nee naa sama boy bi yor sama chaîne YouTube bi dama defal compilation mus waxi Moustapha Diakhaté wax yëpp. C'est-à-dire Moustapha Diakhaté, man Sénégal dafa ma jaar, dafa am ay kilifa yoo xam te ay mag day wax da nga leen di déglu, doo ñemee sax say doom taxaw déglu wax yi muy wax. C'est-à-dire moom nag is man culpabilité am moo ko yóbbee genre wax yi muy wax. Lépp lu dal tey Macky Sall ci Ousmane Sonko, moom Moustapha Diakhaté la. Bi mu nekk président groupe parlementaire, ñuy dàq Ousmane Sonko fa mu nekkoon, li dal yépp APR moom la. Lu mu yéenewul waa patriote, moom dem na ba ne dañ leen a war a rey, ñi ci war a tëj ñu tëj leen, ñi ci war a def lii ñu def leen lii. Moom moo ko njëkk a wax, wax yi mu wax Ousmane Sonko. C'est-à-dire article 80 boo koy dindi cim réew, dafa fekk nga am opposition bu responsable, ay nit. Mais fii en la ak bañeel loolu boo ko dindi woon tey, di nga gis ñoo xam te dinañ taxaw buntu pare di saagay ndey ci dëkk bi. Donc président Ousmane Sonko boo neex mu am mébétam wala bëgg-bëggam nii, 80 dañ ko fiy dindi, mais bu xasee falu, mais moomatul nit ñi, moomatul réew mi, moomul député ya député bu la neexee duñ ko duñ ko voté.
Mais au-delà de Moustapha Diakhaté, est-ce que du menacer les libertés publiques? Comme ñu mel ne yow, ñu mel ne ñun ñi xam ne peut-être dañuy toog di wax suñu xalaat. Mun nga wax bara ci ko daanu. Est-ce que nekkul du menacer?
Non, C'est-à-dire yow kenn du la mos a jël saa mi nga jàpp naan kenn du ko mos seen problème, ndax du ñuy wax. Man su may def vidéo, damay def vidéo dugal ko rek, sama yaay woo ma téléphone ni ma nee naa la nga bàyyi tudd turu jàmbur, du ma may jàmm fekk dindiwuma vidéo. Dafa am def vidéo dindiwaat ko. Mère bi dama ne ko bis ma xàmmee sa ban mooy sa TikTok, dama koy sub, dama lay bloqué. Loolu laa koy chaque jour kan mooy ba, parce que dama yaakaar ne sama sœur bi moo may yoole, nekk mère bi TikTok la am comme ñëpp. Di seetaan.
Yow rek lay suivre.
Di suivre. Damay dugal vidéo 5 secondes, mu woo ma ni ma yow sa vidéo bi nga dugal nii, nee naa nga bàyyi tudd turu diw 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 bi, est-ce que am nga ay preuve ci li ngay wax? Waaw, mu ni ma lii ak lii. Su ma paree ma ne ko seete du ma may jàmm fii ak supprimer ma ko. Kii ma àndal nii même chose, da koy woo guddeeg bëccëg, dégg nga li mu wax, tuddati na diw, tuddati na diw, du ma may jàmm. Am na ay temps dama demoon ba sonn, ba toogoon naa ay temps def ma vidéo parce que mayuma jàmm, surtout bi xeex bi tàng dëgg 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 dëgg. Dama mujjoon gumba tax dama ko doon bloqué sax moom. Am na benn moment dama ko doon bloqué pour am jàmm, parce que am na fu ñu yeggoon ci xeex bi.
ay Démocrate ngeen.
Si yu mag.
Cheikh Omar Diagne xalaatam la wax, keneen xalaatam la wax. Xam ne yow des fois lu ne nga génn di leeral. Pastef noonu la doon def avant. Maanaam di wax xalaatam ci penc bi, naam Macky sax accepté ko woon. Est-ce que ni ngeen di doxalee, ku wax ngeen tontu ko wala ku wax ngeen jóg, est-ce que loolu du dem ba ngeen daanu ci piège bu Macky Sall? Maanaam li ñu doon reproché Macky Sall ñu leen koy reproché.
Non, c'est que il faut ñun ñu d'accord benn affaire. Ku mel ni Cheikh Omar Diagne dafa wax xalaatam, xalaatam boobu ñun ñu am ci xalaat. C'est-à-dire moom xalaatam boobu mu xalaat, ñun am nañ ci xalaat. Muy wax yoo xam te ni tegu ko fenn. Xam nga bu taxawee ni mu ni président Ousmane C'est du personne attaque, mais des fois day wax loo xam ne du ko teg fenn.
Maanaam du personne am ngeen di attaqué.
Xam nga ni président Ousmane Sonko li mu wax Guinée, dañ ne d'accord ma ak premier ministre. Loolu la wax, d'accord ma ak premier ministre. Ñu ni ko waa d'accord ak premier ministre. Mu taxaw mu ni premier ministre li daal nee na affaire xam président Ousmane Sonko dañ ne dañu réguler affaire étranger yi, nangam nangam, kuy dugg ñu xam, loolu la wax. Mais moom bi mu nee d'accord premier ministre, bi muy wax ba ci biir waxam, moom dafa ni nañu régulariser affaire yi, nañu régulariser étranger yi, moo xam titre de séjour la, moo xam li. Donc loolu mu wax, lan moo ko wuteeg li président Ousmane Sonko wax? C'est la même chose, mais dañuy d'accord ma ak président Ousmane Sonko. Mu taxaw wax ci xar yi nga xam te ni Aïda Mbodj, mais li mu wax ak affaire nu mu demee, comme Yàlla ak Yàlla du benn, li mu wax noonu amut.
Mais nekkul du jamono ji rek ngeen ni kii, parce que yow dégg naa la ci sa vidéo boo xam ne da ngay wax ne sa xarit moom moo la yàgg wax ne la Cheikh Oumar Diagne nekkul koo xam ne dañu juum ci tànneefam.
Waaw, sama xarit Dama woo première fois bi ñu falee Cheikh Omar Diagne, muy nóoree ni ma koy nuyu. Daf ma woo na ma booy gars yi def nañ erreur. Ma ne ko non, gars yi bàyyi la ñu liggéey seen liggéey rek. Ma su waxee dama ko non, mais gars yi kat président Diomaye xam na ko, wóolu na ko, nañ ko bàyyi ñu koy suivre. Cheikh Omar Diagne ak ay sorties, man def na ay sorties yoo xamante ni da nga koy déglu, mais du lépp lu mu wax mooy wax déedéet. Mais instant bi dafa commencé dugg ci ay benn domaine boo xamante ni ñun xam nañ ci dëkk bi lañ dëkk, xam nañ politiciens yi ni ñuy doxee. Bu nekkoon fa mu nekkoon ba léegi lim, parce que bi muy soog a bi mu nekkee ci poste au palais daawul wax yi muy wax ni.
Opposition bi daan nañu wax, mais boo waxee loo wax mu ni gongo baax na. Moom ci boppam taxaw ne di défendre salaire ministre yi, nee na ministre yi li ñu leen di fay dafa tuuti.
Waaw, loolu wax na ko.
Nee na ministre yi li ñu leen di fay moom da koo xeeb. Léegi kooku mooy tourné tey parce que génn na di wax ci affaire auto député.
Waaw, c'est un peu Paradoxal.
Te parce que jamono yi moom ministre conseil la woon. Waaw, donc mi nekkee ministre conseil, mi ngi doon défendre salaire ministre yi dafa tuuti, ni ministre li ñu leen di fay dafa ndaw. Boobu mi ngi nekk ministre du conseil. Léegi mu wàcc di kaas ci ay auto député, naan oto ba léegi ni kenn waxul oto li 50 millions, kenn waxul oto 20 millions, dañu rek ay oto, kenn waxul prix oto. Léegi ñoom ñu def seen bopp ni oto 50 millions pour manipulation, ñu toog di seetaan. El Malick génn wax lu leer nañ ba Sénégal yëpp toog d'accord, yow nga génnaat indiwaat débat boobu noonu, am ay boy yoo xam ne n'ont rien compris, continuer. Patriote yi, dama leen di ñaan rek, maanaam du ñu gis 90% li état bi def lépp a baax. Ñun ñuy tardé suñu bopp ci 10% yoo xam te ne ay détails la yoo xam te mënut a ñàkk, lépp mënut a parfait. Donc li gën mooy 10% yi nga xam te ay jum-jum la, boo ci waxee nga pare ci, ñu concentré wu ci 90% lu baax li nga xam te ni gars yi ñu ngi koy def. Ci agriculture, ci njàng mi, enseignement, année bi dem na ba jeex, grève amul. Lépp a ngi tegu ci yoon, examen yi war a am à temps, élèves yi ñu ko sax campus bi, élèves yi fi ñu war a, étudiants yi xam dañu war a am bac, fi nga xam te ni fa la ñu leen war a orienté, lépp a net, musul am. Datu examen yi lépp jaar yi, ñu concentré wu ci loolu, ku ci nekk domaine bi nga xam nga nekk ci, continuer sa liggéey. Aj màkk gi ak yeneen ak yeneen, waaw. Amul benn Waaw, ñu leen di xaar.
ñoo mujj di tardé.
Aj màkk gi ba léegi lépp jaar yoon.
ale leen xaar Billaay.
Mais loolu li ko indi mooy est-ce que parmi vous ya amul ay frustré comme Tunkara nu mu ko waxee aux États-Unis, nee na day alerter quoi, parce que y a des frustrés yoo xam ne il faut que ñu leen di bàyyi xel.
Ñoom ba léegi nii man bu ñu nee frustré, ñun ñu ne ci terrain bi comme fii doo gis 10 wala 5 nit ci frustré. Ñoom daa mel c'est dans leur tête, ñoom dafa mel ne ñoom ñoo am problème. Ñun ñu ngi ci dëkk bi comme ñoom, xam li xew di wax ak jeune patriote. Man ñi ma xamoon ak ñu bëgg Ousmane Sonko, au contraire dañoo yokk. Dañoo yokk ñi bëgg Pastef, pas Ousmane Sonko, ñu bëgg Pastef. Ñun ñëpp mën nañu wax doo gis kenn koo xam ne daf cee nekkoon peut-être Ousmane Sonko di wax safaan. Dëgg-dëgg nag laa, ñoom dañ cee ne dëgg. Ñoom ne ci réseau yi ñoo am seen ay agenda, seen ay mbiri bopp. Peut-être nga am looy lijjanti, am nooy def, nga taxaw mel li def genre chantage. Maanaam patriote 50-50 gi saa doon wax, analyse am boobu noonu, non mënatu ko, te loolu dafa am. Dafa ñoo xam te ay 50-50 lañ ñun man.
Nee na léegi wàññeeku na sax. Nee na léegi am na ñoo xam ne léegi 50 yi wàññeeku.
Wàññeeku da gis nga. Non, gis nga man dama ni Yàlla xam na ni damay su ma julee damay ñaan. Su bis ma amee lu ma naqari, ma denc ko, mais du ma taxaw ci réseau yi di ko wax.
Très bien.
Man loolu laay ñaan, ñaanu ma man su ma ko defee rek xalaat leen ni am naa problème. Xam naa ni xalaat
Mais loolu boo ko defee, est-ce que yaa ngi dimbali gars yi?
Non, je préfère woote. Je préfère damay woo Khadim Bamba Fall, damay woo sëñ Baara. Donc sëñ Baara, su ma sañoon de lii ak lii ak lii ak lii, mais jamais su ma ko defee rek xam leen nii est-ce que tey ça va. Su ma amee lu ma naqari, jaral na ma ma woote wax, mais du ma mës a génn, gars yi duñu mës a partager sama vidéo man.
Dafa am benn phénomène bi mu doon def dem sama 30 minutes chrono yi, mooy sonkophobie. Est-ce que nekkul commencé di gagner ñenn ñi?
Sonko.
Parce que offense au chef de l'État bi ñu wax ci mbirum Moustapha Diakhaté, dama gis ay nit def ci dossier jox kàddu opposition, société civile. Alors que ça ne concerne pas Sonko, ça concerne Diomaye. Mais Sonko rek lan lay wax, non Sonko Sonko, alors que Sonko du chef de l'État.
Sonko Sonko Sonko.
Mais ñi tiire ñëpp ci kawam lañ dóor tëll tëll tëll, jël Diomaye teg fële, alors que lo waxi Moustapha Diakhaté concerné wul.
Pendant ce temps
Sonko, Diomaye la concerné. Lan moo xew? Dafa am ñoo xam ne loolu lan leen Sonko def pour yow?
Non, ñoom bon, je sais pas, Sonko peut-être ñenn ñi jalousie waaw, jalousie générationnelle la, ñenn ñi seen morom la yàgg ci politique bi mu dépassé leen. Badara Gadiaga wax na ko benn jour, benn vidéo am, nee na Ousmane Sonko ñoom daf leen war a respecter parce que ñoom bi ñu fiy nekk di xeex nangam nangam, waaj ñëw, bien que aura bi mu am, wax na ko ci benn vidéo bu yàgg. Donc Ousmane Sonko dafa ñëw rek, Yàlla dimbali ko mu romb benn jalousie dafa am seen diggante ak moom. Ba pare seen yalwaan këpp, mu nekk benn système moom dafa yàgg bu yàgg, ñu seen yu bëri ñu doon def. Am na benn kilifa APR boo xamante ni mi ngi wax sama benn waaye mu ni ko yàq da ngeen a yàq ngeen business politique bi quoi, parce que moom mais arrangé na ko moom, parce que nee na tabaski presque ay 25 millions la daan dépensé tabaski, mais tabaski bi dépensé wul dara, presque joxewul, ay benn benn xar la joxe. Nee na daf ko arrangé, mu ngi tëdd, kenn sonalu ko ci dara. Yooyu ja am jeexut, amatul. Yooyu jeex na. Xaalis bi nga xamante ni moom lañ daan jël di ko def ci ay tabaski, di ko may say militants, gars yi jël nañ ko financé benn sénégalais, mu jël ay xar jox ko sénégalais ci prix bu baax. 4000 et quelques sénégalais ñoo am ci xar yi nga xam te ni moom lañ doon wax naan xaru DER. DER joxewul xar, un promoteur sénégalais moo joxe xar yi, DER accompagné ko jox xaalis. Te loolu mu nekk lu baax loo xam te ni su ma sañoon day nekk ci département par département, département bu ne ñu jël benn promoteur boole ko banque, banque financé ko, mun a jël ay xar jox ko ci sénégalais ñi ci jot. Du ñoom ñooy wax ni affaire bi baaxul. Plus de 4000 sénégalais la, ñoom gënuñu leen nekk ay sénégalais.
Kon Moussa, war ngeen gën a yokk seen communication. Dama gis même ñoo xam ne dañoo gëmal projet bi, mais tiré ci Aïda Mbodj comme c'est pas possible.
Parce que sinon.
Xam nga man moom fi laa toog moom di jooy social, man dama ànd ak li Aïda Mbodj def. Parce que man dama jàpp ne danoo war a yombal Sénégalais yi, dimbali leen. Ku ko def man pour man ngay jàppale.
Mais Aïda Mbodj
Mais dama gis ni ñu tiré ci moom dafa ëpp. Parce que y a certains qui demandaient même sa démission wala son limogeage.
Mais Aïda Mbodj Non, c'est que ñooñu mosuñoo bëgg mu falu. Xam nga pareen saay ki bëggul nga falu bu lay wax ne nañ ko wàccee. Kooku ay waxam kontul. Comprendre nga, loolu mooy li nga xamante ni mooy li ne quoi.
Am solo la.
Maanaam li ñu def am na solo te maa ngi la doon dégg nga ci expliquer sax, di wax ni gisoo lu ko gën a am solo li nga xamante ni bii mooy xar yi deer doon def. Mais communication bi foofu nga dóor.
Daa waroon def point de presse wala conférence.
Waaw. Lu tax loolu pour nga ñëwaat?
C'est-à-dire dama suivre affaire bi, ma xool bu baax a baax, déglu Aïda Mbodj, déglu nag waa ji nga xam te ne moom lañ jox xar yi, nga xam te ne mooy jiite Seras su ma juumul. Kooku am confiance banque, benn banque moom dafa am ci moom confiance, dafa yàgg liggéey ak ñoom ci ay opération tabaski. Waa ji Aïda Mbodj sax xamu ko. Ci information ma xamu ko sax, mais un opérateur la. Ñu bëggoon xar yi àgg ci Sénégalais gars yi, ay milliards lañ daan sàcc di ko jox seen militants yi, wéy bi da daan dàqe. Waa ji taxaw, ñu ni ko est-ce que ñu financé ko, bi ñu ko gars yi accompagner ba banque BND boobu financé ko pare, gars yi waxtaan ak moom ni ko est-ce que di nga mën a dimbali ay Sénégalais, jox leen xar, lebal leen ko ci 4 mois, 3 mois. Avance tabaski yi bor la. Gars yi xar lañ ci jënd avance tabaski yi nii.
Bor la.
Bor la. Donc loolu la, DER joxewul xar, jëndul xar, luwul xar, waa ji la accompagner jox ko. Te man jàpp naa ni def naa ci vidéo, ma ni jàpp naa ni ati di ñëw dañu xar xool département bu ne ñu jël benn jeune, financé ko mu jënd 1000 wala 2000 xar jox ko Sénégalais ñu ne ca zone bu xam nga waa ji par département la ko yóbbu.
Loolu idée la.
Boo déggee ñu naan am nañu seen xar dee, mais xanaa gis naa ko am te laadu moom moo dee bi ne subal tabaski. Xanaa junni junni xar boo ko dajalee indi ko, naam yu sonn, naam yu dee. Loolu mënut a ñàkk.
Des fois nga yor sa kër xar ba ne gannaaw suba la sax.
5000 xar, 4000 et quelques Sénégalais ñoo jot ci xar yi. Tabaskee ko ay handicapé, ay veuve, ñoo xam ne bu tabaski jotee ñun ñaata nit a ñuy woo pour tabaski xar. Ñoo xam te ni xaru 45 000 sax da leen di të. Donc boo leen ko yombalalee ñu mun ko fay ci 4 mois, 5 mois la sax, mois bi ngay joxe ak 5 mois yi, mais moo tax xar yi taxaw. Boo ko dajale woon fii teg, Sénégalais yëpp ay jël. Mais ñenn ñi ciy wax peut-être ñoom dañoo am njëgu xar, wala boog coono boobu mosu leen a dal moo tax, wala boog ñoom mosu ñoo may nit xar moo tax, wala kenn du leen woo pour laaj leen xar. Mais ñun ñi nga xam ne dañuy dégg, dañuy woo, dañuy jëflante ak Sénégalais, xam nañu lii nga xam te ni gars yi def nañ ko ni mu baaxee, te di ñaan ëllëg ñu gën ko yokk pour yeneen Sénégalais mun cee gagner. Lu baax la pour man.
Mais Moussa, est-ce que communication njëkkoo leen woon juum ci dëkk bi neexul? État waxal ko boppam. Ba Sénégalais yëpp jël loolu def ko seen bopp. Da ngay gis koo xam ne sax dëkk bi xoolal tey la gën a neex ci moom. Mais moom foofu la téye quoi. Comme premier ministre waxoon na ko rek, moom foofu la téye. Est-ce que loolu du woon erreur de communication?
Pour man lu baax a baax loo xam ne pour préparer Sénégalais yi, te loolu lañ fi fekk. Gis nga, dama bokk ci benn kii GOD, mooy GOD, mooy grande offensive des alliés pour le triomphe du projet. Démb sama xarit Jibril yónnee ma lii ni ma dette publique émission li nga xam te ne moom la Sénégal war a fay fii ba 2029. Gis nga, du 16 avril 2014 ba 31 mars 2000, Sénégal leb na 36 000 et quelques milliards. Gis nga, 2025 bii nii Sénégal war na fay 5415 milliards ci bor. Sénégal war na ko fay 2025 bii. 2026 Sénégal war a fay 7681 milliards yoo xam te ne ci nguuru Macky Sall ñoo ko leb. Sénégal war na ko fay en 2026. 2027 Sénégal war a fay 2065 milliards. En 2028 Sénégal war a fay 1361 milliards. En 2029 nag Sénégal war a fay 442 milliards. Loolu yëpp nguur gi dañ ko war a fay balaa 2029. Loolu président Ousmane Sonko Mooy bor yi nga xam ne Macky Sall ko bàyyi.
Macky Sall yi.
Boo ko dajalee loolu lépp de 2024, 2014 ba 2024, 36 000 et quelques milliards de dettes. Loolu la Sénégal war a fay d'ici 2029. Donc président Ousmane Sonko bu waxee situation bi mu fekk réew mi, ñi dañoo nekk ay jàmbaar, mais jàpp naa ne tabaski bii nga xam te ne ñëpp a jot seen salaire ba jot seen ay avance tabaski, à part poste nga xam te ni ñu comprendre nañ li yàq bi ko nguuru Macky Sall yàq, ñii ci dëgg lañ bëgg a yoree réew mi moo tax. Donc jàpp naa ni Sénégal aussi dëgg rek lañu maroon.
Léegi diaspora bon, Sonko waxoon na ko pour yéen ngeen def seen contribution. Weesoo wax ji. Ci wàllu koom, lan ngeen mën a apporter yéen waa diaspora?
Waa diaspora moom jàpp naa ni gars yi ñu ngi koy xaaraan, parce que man appel oblique ki bi ñu defoon temps yii ne ba Sénégalais, man ñi ma woo, te xam naa ne yow ñi la woo ak ñi woo Sa Ndiogou pour participer, kenn xamul nu mu toll.
Waaw, loolu bari na.
Donc buñ ko wàccee yombal ko Sénégalais, man ñi ma.
Li ngay am na looy expliquer ci gars yi ci communication bi foofu tamit, il faut ñu am na benn waay bu ma gis mu ne nañ ko bawaliser na mbir yi bawal bawale, parce que ñi bëgg a joxe dafa bari. Mais technique bi.
Waaw, moom moo xawoon compliqué bii passé.
Moo xawoon compliqué.
Parce que bii passé Afrique yëpp a doon joxe, Afrique man ñu bokk ci UEMOA ñëpp, man bu dee Ivoirien mën nga ci participer bii passé, loolu moo ci am. Mais bii nii man li ma ci xam Da bëri ay Sénégalais yoo xam ne dañ bëggoon a participer sax, mais xaaruñu état bi delloo leen. Man ñi ma jot.
May Sénégal.
Ma dañ ne ma ñoom dañoo bëgg a joxe, ñoom xaaruñu Ousmane Sonko delloo leen, mais xamuñu fi ñuy jaar pour joxe. Boo fekk nañu clôturer ko, surtout bi ma defee vidéo ni clôturer nañ ko, mais sama téléphone dafa mel ni doon xar. Am ñoom ñu ngi États-Unis, Canada, ba am ñu ne France, Sénégal, ñu dañ bëggoon a joxe, mais xamuñu nu ñuy def, te ñoom xaaruñu nguur gi delloo leen. Mais peut-être loolu techniquement la ñuy xaar, xool naka lañ koy lancer.
Banque bi ñu doon wax ni pour diaspora bi, loolu bu ñu ko taxawaloon lay gën a yomb.
Waaw, man moom li ma gëgg ñu taxawal ko dëgg tey ñaan nguur gi mooy maanaam Poste One, mooy seen banque boobu noonu. Non, nañ ko lancer, Sénégalais yi di ci mën a yónnee xaalis, ay Wave ak Orange Money yi ñuy fayee suñu courant ak suñu yii.
Loolu lan war a taxaw.
Nañ ci dimbali Kopar Express bi ñu doon def, nañ fexe ñooñu ñu xool nu ñu def ba gars yi Sénégal am foo xam te ne fa la ñuy defee suñu ay transfert d'argent. Mun ñu suñu courant yeeg suñu ndox yeeg yëpp ñu koy fayee Wave ak Orange Money. Wave ay américain ko moom, Orange Money ay français ko moom. Ñun Sénégal ba léegi mun ñu am application. Ñun bu ñu nekkee Europe, Wave la ñuy yónnee xaalis wala Orange Money. Yooyu dafa war a jeex. Sénégal war na dépasser foofu, jël ay jeunes sénégalais formé leen ñu am application boo xam te ni ci lañ mën di envoyer xaalis ak di jot. Je pense que loolu Orange mi ngi noggatu sénégalais yi comme pas possible.
Non, ne li nga wax Dëgg démb dama koy wax benn waaye nee naa ko ñun suñ coono ji yëpp li ñu koy indil mooy ñun dañuy dugal xaalis mais du ñëwaat ci ñun.
Daawur.
Liy dem ci transfert d'argent, dem autoroute à péage, dem TER, dem BRT. Lépp day génn. Loolu bu doon dellusiwaat ci ñun duñ soxla, du namm dara. Kon baan ñu ngi lay gërëm. Di la bàyyi nga tàggoo.
Kontaan naa, maa ngi vraiment kontaan naa ci émission bi, di leen remercier. J'espère que waxuñ fi loo xamante ni comme sama yaay nee na ma fexeel ba bu foox lu ñu lay dugal, yaa ngi ci réew mi balaa ñu lay woo.
Baal tudd tur.
Waaw, ne baal tudd tur. Donc ma koy ñaanal Yàlla suñu borom bàyyi ko fii ba ci kanam ko am, di ñaanal famille bi yëpp, di ñaanal vraiment, di gërëm ñi ma àndal aussi. Donc di remercier sama xarit Cheikh, waa Pire yëpp ma leen di nuyu bu baax, waa Derklé. Donc waa yow moom doo ñëw Pire, nga ne waa Pire nga, mais est-ce que yaa ngi dem Pire?
Pire gu rëy dinaa fay dem parce que sama maam fa la nekk, sama maam Birame Touré Mbaye.
Ah.
Ak sama ñoom maam Cheikh Mbaye, ñoom ñëpp, mais nag gaañu na. Mais sama tonton mi ngi fa, Abdou Mbaye, ñu ngi koy nuyu.
Jërëjëf, jërëjëf, vraiment kontaan naa. Donc mi ngi noonu, jërë ngeen jëf.
Voilà.
Jërë ngeen jëf.
Famille bi Abdou Aziz.
Di nuyu patriote yëpp waa. Waaw, Aziz.
Moo nekk RTS.
Waaw.
Ba mu Ndoy Baan mu.
Muut waay muut.
Xanaa muut moo leen inspiré.
Waaw, ah kan si muut.
Waaw, ba tax yéen ñëpp ngeen nekk ci communication bi.
Waaw, non, c'est bof, c'est pas xëy na xaw ma sax lan la, mais daal xam naa ni Waa mbir suñu borom la.
borom la. Vous avez un destin commun quoi.
Waaw, c'est ça, c'est ça.
Yàlla na suñu borom dolli.
Amin, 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 amin.
Waxtaan bi neex na.
Amin, jërëjëf.
Pastef mi ngi ci pouvoir, mais dafa soxla ñu mel ne yow ak keneen.
Jërëjëf, jërëjëf.
Parce que parti au pouvoir, communication moo ko yor.
Jërëjëf.
Pour man war na gën a organiser ñu mel ne yow, ñu intégrer leen. Parce que wax nga fi yoo xam ne tey jii, macha Allah, kenn mënu ci dindi dara. Ñu ngi lay ñaanal, am nañu mbégte bu baax a baax ci sa teewaay.
Jërëjëf,
baan. Kon suka Tey danoo amoon gan.
Merci.
Moussa, Moo tax dem nañ ba
ñu jógee ba Paris ñëw gane si ñu. ñuy gërëm Assane Mesere ci coordination bi.
Ah, Assane.
Waaw, moom tamit jàmbaar la, macha Allah.
Am na solo, Omar Bun Xataab Gueye.